Bismil xaddimi, barkeb aji màggi ji daam rabbal wara, rabbul insi wal jinni wal malaikati wa rabbu kulli shay'in, wa ala xayri qadimihi asayxil xadimi sil abdil matin, rajaa'il aabidina huna wa hana wa huddan lil alamin, wa ala qudwatina mawlana fi tariqati Cheikh Ibrahima Fall babul muridin wal muridati kansul maqamati diyaawu tariqati karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu mulil karami saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa sidd baraay wa bi kalaami si sudur al xawmi al muminina muhniyan an lawmi bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuna ilma fi kulli saman. Barke waa daara ëtt waxtaane aji màggi ji Borom Tuuba rabbul wara, Borom Tuuba rabbul insi wal jinni, Borom Tuuba rabbul malaikati, Borom Tuuba wa rabbu kulli shay'in, Borom malakani dunya wa uxra samadu ma indahu lixtaaruhu Muhammadu, ki moom lépp, ndam bi lépp, ëmb lépp, am sañ-sañ ci lépp te di ci defee coobereem. Noo ngi leen nuyu, noo ngi leen di siyaara, di leen jox seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi ngeen amee ci moom. Di siyaare murid yi nga xam ne ñoo doon wàcc kàddu yooyu, sëriñ Xaadim, sëriñ Amdi Kan, sëñ Sidi, soxna Mariama, murid yëpp rek bàyyiwuñ kenn. Nu dikkaat nag tey jii di altine, muy bis bi nga xam ne moom lañ jagleel xasida yi, muy mbindum Sëñ Tuubaa mi, di karaamay Sëñ Tuubaa, waaye di mu'jiza ci jëmmi sëriñ bi. Waxtu jot nu koy waxtaane ngir nuy gën a xam ne rek amut moroom moom xasida yi. Noonu leen ci ndokkeel bu baax a baax. Mu mel ne ba tey xasida yi dégg gi ñu ko war a dégg des na lool, ndax li tax loolu mooy sunu ko déggoon moom xasida yi dëgg dëgg dégg jëmmi sëñ bi sax dootuñu, maanaam lu nu waxati ci jëmmam ji duñu yéem. Ndax li tax duñu yéem mooy gannaaw xasida yi toll nii, xasida yi moo man lii, ki def lii, suñ nee nangam la ba man na nangam deesu ko werante. Waaye ñàkk dégg xasida yi ak ñàkk koo xam dëgg moo tax mënuñu dégg sëriñ bi. Waaye suñ déggoon xasida yi rek lu ci baree baree bari danañ ci am ndimbal suñ diggante ak moom. Moo tax waxtu jot ma bëgg ñuy taxaw ci xasida yi, ndax suñ ko déggee rek am tawféex. Moom nag xasida mooy lan ba noppi, ndax duñu denc di ko waxtaane, ndax mooy ndimbalul addina bi ci kaw sun ko xamee. Li waral loolu, xam nga faaw nu waxtaane karaamati xattu yët yi, ndax karaamati xattu yët yi da ngay xool ki ko wax mooy kan, Sëñ Tuubaa, moom mi nga xam ne moo amal lépp, sàkk lépp te moo ko bind nag. Kookii li mu def lépp ak li mu wax lépp loo ca yam day doy sëkk ci yow karaama. Karaama mooy lu mooy lu kawam xel, mooy lu extraordinaire. Karaama mooy lu ñëpp lott kenn mënu ko, yow rek yaa ko man. Bu dee ci yonent muy tudd mu'jiza, sëñ bi sax moom ginnaaw bi nee na kulliyati mu'jizatun, waaye loolu waxtaanu boppam lay laaj. Karaama mooy lu kawam xel. Sëñ Tuubaa nee na li kawe samam xel mooy xattu yët yi, mooy sama mbindum loxo. Waaye Sëñ Tuubaa mi wax loolu ngay xool li mu def lépp. Kooku moo daan wax naan bind mbind mi, bind dënd bi, bind sa bopp, jaar fu sew wàcc ci dënd bi te yàqul ci sa nguur gi dara dara dara. Kooku yi wax loolu lii moo daan wax naan àddina fekkuma ci loxo te loxo fekkuma ci. Kooki wax karaamati mooy ki nga xam ne mooy wax naan tànk su tuut si lépp lu yëngu ci àddina ak alaaxira moo ko yëngal. Ki wax karaamati xattu yët yi mooy jëmm ji nga xam ne moo daan wax naan ëllëg yomal xiyaam loxo su tuut si ku mu seddut bu dee añ la da nga diñe, bu dee reer la da nga fa ne te kenn du ko faj.
Kookii mooy ki xam lépp. Madatali madadaman laa yaxfa alayhi shay'un juttali bil anfa. Ki wax karaamati mooy ki julli ci géej gi. Waa kii def lii lépp te lii lépp taxul dara di karaama. Kookii su ne karaamati lii mooy sama mu'jiza, loola jar na taxaw tuuti ñu waxtaane ko. Moo tax ma ne dégg ko mooy dégg Sëñ Tuubaa. Ñàkk ko dégg mooy ñàkk dégg sëriñ bi.
Baatub karaamati xattu yët yi.
Su fekkee woon ne dégg nañ ko dëgg-dëgg, ñëpp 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 ci xasida la ñuy sax. Du nu defati lu dul jàng xasida, du nu waxati lu dul jàng xasida. Seen mbir mépp ci xasida la ñu koy joyal, waaye ñàkk dégg baat bi tax. Sëñ Tuubaa nag waxe na ko fu ne moom, waxe na ko nu ne itam. Ndax li tax ma bëgg nu taxaw ci baat boobu mooy kan moo wax karaamati xattu yeddi? Mooy Sëñ Tuubaa. Kan mooy Sëñ Tuubaa? Mooy ki kenn xamut, mooy ki nga xam ne nee na ilmiya ilmun laa turaa fii kutubi, làq naa xam-xam yooyu doo ngeen ko gis ci benn téere. Kii nga xam ne moo wax karaamati xattu yeddi, sama karaama sama mu'jiza mooy sama mbindum loxo. Sëñ Tuubaa koo kii moo wax ne raddaliyallaahu lasi xat faata minal xuyuuri wa misaali faata. Ki wax loolu yi mooy ki wax ne almawtu inqitaaul amri wa umuuri, kii mbind karaamati xattu yeddi laa tanqatihu abadan. Ki wax karaamati xattu yeddi mooy ki nga xam ne barab bu mu toog gaynde yi ak bukki yi ak picc yi dañu koy warmal, xam ne keekat ku ko gis rek la jot na. Mooy ki nga xam ne gaynde yeeg njaay àll bu ñuy dàqante ba yem ci moom dañuy yem, dañuy réglé. Ki nga xam ne moo wax karaamati xattu yi mooy ki nga xam ne su masaa daan dox foo toll di dégg keppet keppet ji, mooy Sëñ Tuubaa. Mooy ki nga xam ne su muuraay ba na mel xit sikkin ba ne laas desaf laari wurus, kookee mooy jekk ay faas, mooy ki bind karaamati xattu yi, mooy borom yaasal wujudi, mooy Sëñ Tuubaa. Ki wax karaamati xattu yi kookii laa wax, dama bëgg nu xam ko. Mooy ki jël deram sànni ko ci ndox mi, cëppeel fekk ji ko, julli fa ñaari waxtu, delluwaat ci géej gi te xat damut yuuxu jibut. Mooy ki dem ci tukki bi 8 at yu mat sëkk, ñibbisi dem gànnaar, ñëw fi dem ci yéen Jolof ba ñibbisi Njaaréem ca raamul masiir yi te xat damut. Mooy ki lijjanti lépp, yëngal addina yëngal araaxira, dina ñëm kooke wax karaamati xattu yeddi. Nee na kooka li ko yaa jaaxil xattee fa xosan ni. Kon nag xanaa kon jot na sëkk ñu waxtaane nag karaamati xattu yeddi.
Loolu sa waxtaan boppam la.
Wax naa ba tàyyi ne xasida li tax mu mën a doon karaamati xattu yeddi ci borom Tuubaa daa wuuti wut ak moom. Ndax Sëñ Tuubaa bu ne li ma yéem, bu nee li kawe sama xel, bu waxee ne mooy li mënta na ci man, loolee kat bu ma ko doon jàpp man Sëñ Tuubaa mooy sama xasida. Loola dañuy xam ne xasida day borom Tuubaa. Xam nga lu tax? Daa bokk ci sëriñ bi, ay melo la ci melo yi borom Tuubaa yi. Ndax ñi xam alxuraan sax xam nañ ne jëmmi alxuraan du mbindeef. Sifatu min sifatillaahi, ay melo la ci melo yàlla yi. Ndax kallaamu moo am ak mutakallimu, yàlla miy wax ak wax ji muy wax, te wax ji muy wax ci yàlla la bokk. Sëñ Tuubaa nag moom mooy jëmm ji, waaye xasida yi jëmmi ay melo la ci moom. Looloo tax mu daan wax naan wuutiwut ci man may dagg ci sama yàpp yaram di leen jox, wuutiwut ci man ma mel ne damay tànk ci sama deret di leen tuur. Moo tax itam fu ngeen koy jànge doonte ca ñag bala maa ngi seen biir. Xam nga lu waral loolu? Day aw melo ci jëm ci melow jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Moo tax mu mën a am doole jooju moom xasida yi. Looloo tax mu ko daan yëngal, ndax daa bokk ci Sëñ Tuubaa. Loolee tax itam mu mën a yëngal keneen ku dul moom, ndax laa bokk ci Sëñ Tuubaa, te lu bokk ci Sëñ Tuubaa karaama lay doon, lu bokk ci moom mu'jiza lay doon. Loolu moo indi mu kulliyat yi mu'jizatun ta'aqqarat, sama lépp lépp ay mu'jizaat la.
Waaye Sëñ Tuubaa nag moo ci jukkee xasida ne nag man lii sama karaama la, karaamati xattu yeddi. Kon leeral naa baatub karaama ak ki wax karaamati xattu yeddi mooy kan. Léegi dañuy ñëw ci nag karaamati karaamati xattu yeddi wali jasab ansamahu rabbi bi xattin fan jasab.
Xattu yeddi gi tax Sëñ Tuubaa wax ko.
Sëñ Tuubaa loolu la wax. Sëñ Tuubaa nee na sama mbindum loxo li ma bind muy xasida yi nee na mooy sama karaama. Sëñ Tuubaa lu tax loolu? Mu ne ndax lenn loo ci jël ci li composé mbind mi, lenn lu ci nekk daraja boppam la amee, te jëmm ji ko bind ñëwagut, li mu bind ñëwagut, la ma ca denc te kenn xamagu ko ñëwagut. Muy xasida yi. Lan mooy xasida? Mooy xasida mi ngi jóge ci baatub xasdu ak jublu. Moo tax xasida jublu na day firi. Daane nag jublu boroom. Sëñ Tuubaa nee na li ma jublu ci xasida yi ku dut man xamoo ko, man rek maa ko xam. Moo tax su ma saa firiloo mag ñi, suñu firee ba noppi danaa leen nduru na ko waaye du ko nangam la ci jublu. Moo tax mu ne aw bayit aku bayayam ku dut boroom xamu leen. Nañ déglu Sëñ Tuubaa, moom rek xam ni muy communiquer fii xitaabu wal jawaab min rabbihi sil xiddami. Loolu mooy indi xasidati faaxat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. Sama xasida yii kat gii kawe na xasida yi alkuramaawu ya way tedd ya nga xam ne Yàlla moo leen ber ba ne yéen ñii ci gaañu tedd ñu baax ñi ngeen bokk maa leen ber. Sunu bindee law bind sama genn xasida kawe na seen xasida ñoom ñëpp, te mooy ngën gi sàkku teef la Sëñ Tuubaa wax. Karaamati xattu yeddi. Léegi Sëñ Tuubaa ne li composé sama mbind moo wuuteeg li composé mbindum ku fi mas a jaar ci saaxiran lay wax, ku mas a bind ak koo mën a doon.
Jëmm ji bind itam wuuteeg
Moo tax sama xasida faw day wuuteeg xasida ku mën a doon. Kon nag jot na sëkk nu waxtaan ci composé mbindum Sëñ Tuubaa. Bind nag bala nga koo def Sëñ Xaadim dangay am daa, waaye nag daa dong doyut, faw nga am xalima, xalima doyut, faw nga am këyit, waaye këyit doyut, faw nga am loxo buy tee xalima gi, waaye loxo biy tee xalima gi rek doyut, faw nga am xel mooy xalaat mbind mi, ndax ab dof du bind, waaye ba tey doyut, faw nga am xol bu mën a yëg mbind mi di mën a sotti li ngay bind, ak dënn bi nga xam ne mooy ëmb leeru mbind mi. Lii moo composé mbind, nga doog a bind li ngay bind doog a tudd xasida. Nga xam ne ñu ngi ko tënk ko ci 12 way. Sëñ Tuubaa rek mooy bind ay ñeent bay di ko tuddee xasida, loolu moo ko sañ moom. Waaye léegi déglu nag benn bu ci nekk ci yi composé mbind mi, daraja yi Sëñ Tuubaa waxee ne amee na ko ci mën a dégg te xasida xewagut. Loolu yi soo ko déggee te xam ko moo lay xamal ne la xasida yi amut moroom, ndax lenn lu ci nekk rek amut ku ko mas a wax ku dul Sëñ Tuubaa. Darajey xalima gi Sëñ Tuubaa dalay wax darajey daaji rek, wax la darajey këyit gi rek, wax la darajey loxo bi nga xam ne moo tee maanaam xalima gi, wax la darajey xel mi koy xalaat, wax la darajey xol bi ci nit mën a takk laa wax nag, dégg nga, wax la darajey yëngu gi muy yëngu moom Sëñ Tuubaa, dégg nga, moom lay wax denn lu ci nekk darajaam yi mu amee ba tax su sottee mu mën a yëngal aras, mën a yëngal kursi yu di sabbalu malayka yi, di yëngal jëmmi Yàlla yi subhaanahu wa taala.
Léegi déglul darajay
Daayi Sëñ Tuubaa ji, loolu dañ doy na waxtaan di bis daa war a ñëw ñu ne li ñu war a waxtaane mooy daayi Sëñ Tuubaa, daam ji muy binde lan war a waxtaane. Gannaaw suba ñu ne léegi xalima gi lan war a waxtaane, xalima gi rek lan war a waxtaane muy xalima ak Sëñ Tuubaa. Gannaaw suba ñu ne këyitu Sëñ Tuubaa rek lan war a waxtaane, taxaw ci, dégg nga, taxaw ci loxo bi daan téye mbind mi rek, taxaw ci la ñuy wax am xel ca moom, ñu taxaw ci waxtaane ko, dégg nga. Ñu xam ne nag borom Tuubaa amul borom, xasida yi amut morom, dégg nga, moo tax dara du xasida yi. Léegi Sëñ Tuubaa nee na, ñu ne ko waa Mbàkke, léegi yow sa daaje ngay binde, Num def ak daa yi gaa yi doon binde sa daa ji. Déglul de, Sëñ Tuubaa nee na sama daa ji du moroomum lu fi mas a jaar, ndax sama daa ji may binde man Sëñ Tuubaa ba tax ma naan midaadi wa aqlaami liman sax saxal yamma kama sax saxa saytaana wal jahla wal xamma. Midaadi sama daa ji xam ngeen ne yemut ak jenn jenn daa. Lu waral loolu? Mu ne ndax sama daa ji, déglul de, soo jëlee dereeti mboolem ñi dee ci xarab yonent bi alayhi salaatu wasalaam, seen daraja àgg na ci ñoom ci seen jëmm. Sëñ Tuubaa déglu ko de, kenn ku nekk fas wa nga waroon di xare, fas wu ci dem ba gimiñ nga fuur. Sëñ Tuubaa nee na fuuritu gimiñu fas woowee 40 walliw yu mat sëkk soo leen tegee ci balance, seeni maqaama nga dajale ko teg ko ci balance, jël fuuritu gimiñu fas yooyee ñoo ñee waroon di xare teg ci balance, genn fuurit rek, nee na genn fuuritu fas woo wat 40 walliw yi daane leen ndax moo leen ëpp doole. Seen daraja ñoom saxaaba ye foofu la toll. Sëñ Tuubaa nee na seen saxaaba yooyu àgg na ci seen daraja. Alxuraan tagg na leen, wala taxsibanna lasiina qutilu fi sabilillahi amwaatan, daan ne bal ahyaahum hinda rabbihim, ñoom faatuwuñ, dañuy dund hinda rabbihim yursaqun, ba tey ñi ngi dund. Saxaaba yooyu ñooy ñi nga xam ne faat nañ amatul. Sëñ Tuubaa nee na damaa jëlale seeni fas, jëlale ñoom ci seen jëmm, seen deret yooyu yi nga xam ne képp ku ko laal rek texe, soo boolee seeni deret ak sama ndoxum daami ñoo tolloo, baa sama ndoxum daami mën leen. Ndoxum daami rek du moroomum sa suhadaaw yi xeex ci yonente alayhi salaatu wasalaam. Bala ngaa xam doole wax ji nag da ngay xam doole yi ñi Sëñ Tuubaa wax. Ndax dégg nañ wax ji laa wax daa ji.
Di composé seeni deret ak déglu de.
Sëñ Tuubaa dégg nga li mu wax, waxut gaañi de, ñii waxu leen. Saxaaba yi doon xeex ahlu badar, ñooñi Sëñ Tuubaa dégg nga wax ji, nee na la fas ya jenn fuutu fas du moroomum 40 wàlliw yu bokk ci al aw aliyal kumal. Hind li tax Yàlla jéggal ko mooy daa lekk xolub Xamsa ndax moo ko reylu woon. Deret ji jaxasoog deret moo tax Yàlla jéggal ko, ñoom seen deret donc ku mu laal ramm la. Sëñ Tuubaa nag nee na dama ne soo boolee seen deret ñoom ñëpp laa wax, sama ndoxum daam yi moo leen man. Maa umi daa di kaddi maa i suhadaa, waxut saxit de, suhadaa laa wax, da koo jam xo ñan mu ne fii xasawaati ña doon xare ca xareb yonente ba laa wax, man bi faw sin saxidaa. Ay waxam ak leer Sëñ Tuubaa ak neex a waxtaane, loolu la wax. Koo xam ne sa ndoxum daa du moroomam saxaaba yi, suñ ci yemoon rek ñu xam ne karaamati xattu yedd yi li tax suñ caa wax ko dégg nu ko sax. Te nag daa ji rek la wax de, daajoo ji mooy daa ji nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na jenn westatam westanu daaja nee na moo gën diggante addina ak li ci biir addina lépp, jenn westanu daaja ko gën. Su nee na su ma sëppee weccax ga ko mu dal, nee na dal woo mu la dal. Sëñ Tuubaa nee na loo mënoon a am ci addina ak àllaaxira lu mu rëy rëy, westan wi la dal moo gën la nga mënoon a am ci addina ak àllaaxira, ndax westan woowu daa gën lépp. Daaji Sëñ Tuubaa darajey daaji la lay wax, darajey daaji rek du moroom moom saxaaba ya ña xare woon ci xare bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Da xalima ñëwagut, këyit ñëwagut, loxo bii tee xalima gi ñëwagut, yëngu gi ak dal gi ñëwagut. La ñuy wax ay bët ca moom mu ne jàkk dikk gut, xol ba yëg mbind ma ñëwagut, xel mi xalaat mbind mi ñëwagut. Ca la yam mu ne déedéet, Sëñ Tuubaa nga ci daaji.
Moo tax kenn du Sëñ Tuubaa.
Wajaxal midaadi, defal sama daaji. Nu ma koy def? Mu ne fawqa kulli maa yi, na kawe mépp ndox ci nan? Mu ne barakatan ka matari sama yi, na kawe mépp ndox ci barke, mel ne barkeb taw, na ko sama ndoxum daami kawe. Xam nga taw ci la am réew développé, maanaam ci la ñuy yëkkati ko mooy mbay. Su tawul sax da ngay gis dañuy daje jumaay ak jàkka yi naan nañ baawa naan.
Sëñ Tuubaa nee na sama ndoxum daami képp du moroomam loolu. Soo boolee njëriñul taw yépp, barkeb taw yi ci àddina yépp nañ koy jëriñoo, sama ndoxum daami mu moo ko man la wax daa ji. Sëñ Tuubaa damay yàgg ci daa ji, naa dem ci xalima gi, nañ dem ci xalima gi te duñ ci taxaw. Sëñ Tuubaa nee na sama xalima gi may binde mooy xalima gog fu ma ko yëkkatee aras jaayu, kursi yu jaayu, malaayka yëpp maasee di sabbal seen borom. Te malaayka yi nag wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa huwa, ku dul Yàlla xamul seenub lim. Sabbal seen borom ca kaw mooy xalima gi. Yàlla ci jëmmam da ci reeloo yonent bi, day ko was yonent bi na ko Ahmadu, na ko Muhammad defaroo cil te mooñ. Ahmadu jël na xalima ga, mooy xalima googu. Xalima googi mbooleem jaamu Yàlla yëpp soo ko dajalee la ca gën mooy sama xalima ga. Xalima gi, xalima ak Sëñ Tuubaa gi. Nee na ak xalimaam moom Sëñ Tuubaa mooy ngën gi jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yëpp soo ko boolee la ca gën, Sëñ Tuubaa nee na sama xalimaa ca man. Xalima gi rek de ak këyitam. Moo tax mu wax ne sama xalima du moroomum gaa yi yóbboo ca Yàlla, ndax sama xalima rek day yóbboo ci Yàlla, te nim lay yóbboo ci Yàlla du la duggaloo sa xalwatu. Tuwasilu aqlaami, gis nga foofu sew sew dafay ne sëñ bi neewut tuwasilu xidmati, waxut tuwasilu midaadi wala tuwasilu xasidati, tuwasilu aqlaami sama xalima ilallaahi xaabidan. Waaw, day yóbboo ci Yàlla, ci jaam bi, jaam Yàlla, ilallaahi xaabidan bilaa xalwatin wallaahu abqaa kama ahna. Day yóbboo ci Yàlla ci lu dul dugg xalwa. Sama xalima midaadi aqlaami, sama xalima rek. Sëñ Tuubaa nee na noonu la mel xalima gi. Daan ne waaye daan ne wajjaxal xiraatiisi bii wa qalami. Waaw, nga ne sa këyit ak sa daa loo ci wax? Yàlla mu ne ko ah, mu ne ko xayra xibaadaatin, def ko muy ngën gi jaamu Yàlla, wa xayra sulami, ak ngën gi yéeguwaay raas isel, muy bunt yi gaay yi yéegi jëm ca Yàlla. Sama këyit gi ak sama xalima gi moo ca gën a gaaw, moo ca gën itam. Sëñ Tuubaa gaay yi waxtaane gun ko nag, waxuma sëñ bi de, daa ji laa nekk ak xalima gi moo def lii yépp nag. Mbindum Sëñ Tuubaa li ma lay wax moom du mbindum gaa ñi de, Sëñ Tuubaa ko wax lii. Sëñ Tuubaa nee na sama xalima du moroomam jaamu Yàlla moo ko gën, sama këyit du moroomam jaamu Yàlla moo ko gën. Këyit gi rek Sëñ Tuubaa nee na xiraatis mooy puy blanc, wajjaxal xiraatiis yi, defal sama këyit gii bii wa xalami ak sama xalima gii, lu ma koy def mu ne mooy xayra xibaadaatin wa xayra sulami. Sëñ Tuubaa kon wax na la darajay daa ji, wax la xalima gi, laal na ci këyit gi. Yaa ngi dégg, waaye des na de, ndax xam nga mbind doo am këyit xalima, soo amee bay xalima am daa am këyit day des. Xam nga la muy des, loxo bi ak xel mi ak xol bi ak dënn bi yëg leer gi, yooyu faaw nga am ko doo ko mën a
Xalima googi Sëñ Tuubaa nee na saa su sotee xalimaam, sotiti xalima yi, sotiti xalima yi, Sëñ Tuubaa wax na ne genn sotit gu ci nekk mën naa tukkal àddina. Sotit yi nee na genn ku ci nekk mën naa tukkal àddina. Daal di koy jox Seex Muhammadu Lamin Gay ne ko fonk ko lool, ndax sotit yii ma la jox lu dul sotit yi moo ko gën ci yow. Ndax al Muhammadu Lamin sotit yenn gu ci nekk mën naa tukkal àddina. Koo xam ne sooy sotiti xalima rek mën a tukkal àddina, xalima ga fu mu jëm. Daan ne nag sama xalima gi si am satu jaxata da ko wax Xamsatu, mu ne ko Mbakki, mu ne ko xam nga li tax saa su ma jëlee sama xalima aras jaayu, kursi yu jaayu, malaayka yi di sàbbar seen borom,
Yàlla di ko bas yonent bi naa ko defarootul te muñ Ahmadu mi ngi ñëw. Isaa katabtu tassa arsul baaqi wa sabahat malaa'iku tibaaqi adhaka rasulillahi min jinaasihi yasur rasulallahi xatti bi mawlidi. Mu ne ko Mbàkke wax ju rëy la, waaye xam naa ne kenn ñemewu ko wax ku dul yow Ahmadu. Mu ne ko Xamsatu soob na seen boroom, su ma sotee sama xalima ba xar ko, bindkat yi xam nañ xar xalima, xaayir woowu yi ci diggante bi Yàlla mii seen boroom mbiram mépp di amrullahi ci la ko denc ci diggante ñaari xarit yi xalima yi, mbirum Yàlla mépp mi ngi ko denc sama diggante xariti ñaari sama xalima xarit yi ci diggante bi la Yàlla denc mbiram mi. Moo tax faw su may bind aras di jaayu, faw su may bind kursi yi jaayu, faw su may bind malaayka yëpp yëg seen bopp ba xam ne am na lu ëpp doole seen sàbbaale muy sama mbind mi Sëñ Tuubaa.
Kon nag xanaa nag war na noo xam ne nag
Lii dong su ci sëñ bi yemoon te wax ne xasida yi amut morom mu doy sëkk. Te bi te rek li may wax ak yow lépp xasida xewagut de. Jamono ji may wax ak yow Tuhfatul Mutadarahin xewagut, Wakaana xaqan xewagut, Jaalibatal maraaxibi bijjikaay xemmem téefi ci teew mu teew xewagut. Jamono jii may wax ak yow nooru daare ni di leeri ñaari kër yi xewagut. Baa yëg nga ne men nanul baaxil xaddim fii moo ko gisaat ci raaxil maqdum xewagut. Yaasal wujudi wal baqaa wal xiddam xewagut de. Yëg nga ne jamono jii may wax ak yow inna laaha maxanaa xewagut, jaawartullaaha xewagut. Sëñ Tuubaa ngi ci xalima gi, ma nga ca daaja ak kayit gi, moo amagul daraja yii te xasida xewagut. Sëñ Tuubaa nañ dem léegi fu ñu jëm. Xel mi xalaat mbind mi, xel mi loolu moom xel mi tënk naka Sëñ Tuubaa nee na wax naa la lenn ci dooley xalima gi, wax la lenn ci dooley daaj ji, wax la lenn itam ci dooley kayit gi, te lenn lu ci nekk itam liñ ci wax du asakay la ci des, ñu xamee ko noonu. Sëñ Tuubaa itam wax na ne xel mi muy xalaate mbindam mi, xel moom mi
Naajaani al alimu wal xabiru
bima wana an darkihi tadbiru. Loola sax waaye sakkaaw xaqli kaana mislal wax yi, sama xel mi daanaka moog wax yi wàcc ci yonent yi noo tolloo baa mu mën leen. Daan ne nag soo boolee mboolem téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce mu toll ci 104 téere muy xaddun, téere yu ci nekk leer la, wax yu la ci Yàlla la jóge. Sëñ Tuubaa ne na soo boolee seeni mbóot bu ca génn benn téere nag Alxuraan ak ñëpp nga ci biir, boole seeni leer, boole maqaama ya ca nekk ak daraja ya ak sirru ya ak sew-sew ya, Sëñ Tuubaa nee na sama xelum bopp mi moo leen man. Habliya yaa wahaabu kaw na xaqli ka kutubin xat unsilat fi naqli. Moo tax wax tataburiya xayral wax yi lay wax, muy ngën gi wax yu xel mi. Sëñ Tuubaa xel mi xalaati mbind mi moom lay wax naan lii xul la daa tafakkurin ah sama yaa rabbi bi kun wal temps si man xalami yaa. Samay xalaat rek sama am xel Yàlla la mu gën a màggale la may wommati ci darajey kun indil ma ko. Ah sama Yàlla gën a màgg ca Yàlla, sama su may xalaat sama xalaat màgg na màggaay boo xam ne mooy jëlee la ca Yàlla la fa gën a màgg di ma ko indil. Wala temps sama xalami yaa, waaye daa màggal laa la samay xalima, xalima yi rek Sëñ Tuubaa xalima gu Yàlla lay màggal. Waaye Sëñ Tuubaa ne na xelam mi du moroomum téere yi yaaru yëpp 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 yëpp. Mooy wax dënn bi yëg mbind mi.
Xelam mee ko man la wax.
Nee na wajaxal fuyuda kalkalil munira xuluba xisbika wa astix nuura. Daa am lu ñuy wax faydu. Faydu mooy liy mooy sooy duy ndab ba mu fees, su feesee ngay continuer di duy day tuuru. Li tax muy tuuru mooy bool bi moo ko ët na tut ndax fees na. Sëñ Tuubaa nag nee na lii tuuroo ci sama leer gi, lii bëbbee ci sama leer gi, ci la Yàlla leerale xolub xisbullahi.
Xisbullahi nag yonente yaa ci jiitu, mooy administration bi bu ca génne kenn nag. La leeral seen xol, Sëñ Tuubaa nee na mooy lii bëbbe ci sama leer gi, lii bëbbe ci sama dënd bi, leer googee fa leeru xasida jóge. Loolu la wax ak yeneen ak yeneen. Moo tax man laa yaxtafi alal baraaya kaw nii xaasi na sikrallaahi nuural kaw nii. Sama dënn bi moo denc leer gi leeral addina bi. Sama dënn bi mooy def pop sikkarab laa ilaha illallah. Moo tax faw ilaa tawaalifi yaquudullahu asraara laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaquudullahu ahkaama laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaquudullahu irshaada laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaquudullahu anwaara laa ilaha illallahu. Dënn bi noonu la toll ci saaxir, ci niñ ko mën a waxee, ñu dégg doole mi num Sëñ Tuubaa mi. Te itam li muy wax li xàcc sunu xel rek lay wax, ndax moom daa jéggi mu xel Sëñ Tuubaa. Waaw, li xutta faa iqal maqiis, mu wax la xel meeg dënn bi te xalima xiw te xasida xiwagut. Mu daan ne sama loxo bii mi nga xam ne ci laay téye xalima gi, yàllaa ci nekk, loxo bu yàlla ne. Da ngay xool ne yàlla toll nag. Sëñ Tuubaa ne sama loxo bi yàllaa ci ne, dënn bi yëg mbind mi yàllaa ci ne, ak xol bi, sama xol bi yëg mbind mi laa wax, yàllaa ci ne. Moo tax itam du ma bëgg, du ma bind dara yàlla ne ma lu tax nga bind ko, baa ma bëgg bind dara mu ne ma ay ba nga bind ko, benn mësuma dal, ndax sama loxo bi yàllaa ci ne, sama xol bii yàllaa ci nekk, dënn bi moo denc mboolem leer yi. Loo tax nga daan dégg mu naan lahoo xitaabi ama talsasin la daa buqxatiya lati tuniirul balada karaamati kawnu ko fii yeddi, yàllaa ngi ci loxo bi, xal bi ak xol bi. Moo tax itam bilaa sa jëriñ wala ma xaw fi musuma yedd ci mbind Sëñ Tuubaa. Mooy loxo su tuut si ku mu seddut da nga dañu da nga fande, kenn du ko faj. Loxo boobu mu daan téye xalima gi Sëñ Tuubaa. Ci tënk yii la sëñ bi boole sotti doog a bind, mu door a tudd xasida. Mu lay wax nag par xaraf ak par lettre, par mot, par baat. Isaa katabtu aw xaraxtu xarfa ostu mu nan mu daan ne tuudahu saakal xarfa. Xuma ba xam ne may wax yéen a koy xamam di. Mu wax ne araf wu ci ne denc naa ca milliards yi milliards yi milliards yi yiw yu kenn mënta xam, ak i maqaama ak i leer ak i daraja, te xaraf wu ci nekk laa koy def ku jàng jël. Moo tax mooy dama koy dénk xaraf yi ku jàng jël. Looloo tax xasida yi daan yëngal jëmmi yàlla ji. Am na ko ko wax léegi, waaye loolu am na noo koy waxee, am ko ko dégg danaan la luy loolu. Xasida tol noonu, Sëñ Tuubaa tol noonu. Dégg nga, urju sati la wax, sama rajas yaxtasu xarsu rabbi, day yëngal arasi yàlla ji. Bihaa wa rabbillaahu, jëmmi yàlla ji sax xasida yi da ko yëngal. Bihaa wa rabbillaahu xilli hibbi, allahu mi nga xam ne kooku yi xilli hibbi, sama xarit di sama soppe. Xasida yee tol noonu. Moo tax daana wax naan isaa katabtu tassa, nee na arsul baaxi ak arsu rabbi, daan ne wa sabaxat malaa'iku tibaaxi, daan ne sama xel ne fu ma ko jëlee yonent bi dana ree ba sànni ay tànkam. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku du def daray caaxaan, du wax daray caaxaan, te du dégg daray caaxaan. Lu koy reeloo bay ba koy sànniloo ay tànkam, loola kenn xamul nu mu toll. Tabasamal muxtaaru min jinaasi mun su badaa bihi bu ko xannaas. Waaye nag loo yonente bu ree, yonente bu nu mu reewee rek saytaane dawee na ko gaayam. Mooy isaa katabtu aw xaraatu hër wala aw xaraatu hër wala iblisa fawran maxa man taxawala maxa man taqawala. Du jeex. Loolu mu indi haaja xasaidi xalba kulli man lahu sahaadatin wali xaada aman. Loolu mu indi haaja xasaidi quluba saalihin. Loolu mu indi haaja Haaja xasaayidi xuluba ahlu badrin wa saarahu, loolu moo indi haaja xasaayidi xulubal anbiya mahal malaikati hinda rabbiya. Dégg nga, loolu mooy indi xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa sallallahu alayhi wa sallam muntaqa. Te loolu waxtaan la, sama xasida yi mooy mu'jizaat yonent bi, loolu rek tem la woon, tem rek la woon. Waaye tey damaa ñëwoon rek ngir ñu waxtaane bagage yi mbind mi. Moo tax bagage yi mbind mi sëñ bi ko fonkoon, ku ñu wax sëñ Masamba Faati Bousso la ko daan dénk, moo ko daan yenu, mooy gaal gi dul laal suuf. Ba booba ñoom xalima ak saatu seek daa ji moo daan ne sëñ bi dañ daan yenu, dawul laal suuf ngir fonk gi Sëñ Tuubaa ba fonk mbind mi. Moo tax nan fonk ak xasida yi. Te gis nga nag yii ma la wax yëpp xasida xewagut, déedéet xasida xewagut, waaye dañuy yem fii nag ci bagage yi mbind mi ak doole ji mu am. Suñ ci yemee nag su ëllëgee nag dañuy doog a duggaan nag ci xasida nag. Léegi nag ñu xool nag araf par araf, du ma wax sax bayit par bayit, dañuy tàmbale araf ak par araf. Nga dégg araf wu ci ne dara ci suñ ta wax ci dara ci araf yi rek. Suñ jógee ci araf ñëw ci par baat mooy mot, araf mooy leetar, baat mooy mot, ñëw ci par mot. Suñ jógee ci moo ñëw ci par bind, suñ jógee ci par xabb, xabb par xabb. Te xasida yi mbind mi bokkut ak maska gi, maska gi dong daraja boppam la, maska gi daa am daraja boppam, mbind mi am daraja boppam. Xanaa doo dégg borom mbind mi borom xaras maas, na ngeen jàng borom mbind mi borom aras maas, jàng mbind mi borom aras maas, waaw, ak borom kun dira gàggante Mbàkke afees, yëpp danañ ci ñëw. Waaye jot na sëkk ñu waxtaane Sëñ Tuubaa nag, waxtaane taxaw ci, dégg nga, taxaw ci mbir mi, lenn lu ci nekk ñu leeral ko nit ñi ba mu dugg seen bopp, ñu xam ne Sëñ Tuubaa li tax muy wax lii ci saaxir si lii la. Dégg nga, ñu xam ne Sëñ Tuubaa saa su ne amul moroom, nu war a xam ne amul moroom. Dégg nga, koo xam ne nee na Sëñ Tuubaa wax na ne yaaman bi xattil awliya yu raqi. Dégg nga, sama walli lu mu foor foor su jàngee sama benn baytu xasida mu yokk ko, daan na sama xasida yi doonte ab yonent la sax soo ko jàngee dana ko yokk. Loolu xam nga ne yeneen la. Waaye nag xam nga doo yëngal Yàlla kat nag ñëpp la mën a yokk ah. Ok, waaw, lu la wax. Kon dañuy wàcce kàddu yi yem rek ci diggante daa, te leen lu ci nekk da waxtaan boppam la woon, daa ji dong waxtaan boppam la woon, xasida yi ma jëmmi xalima gi rek waxtaan boppam la woon. Dégg nga, xëyit gi noonu, waaye gis nga sax ni ñu ko taxañee te ak say gun sax ci mbind mi, ak say gun ci borom mbind mi, Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu. Nañ yemale foofu kàddu yi wa aaxiru daxwaana an ni jërëjëfati borom Tuubaa. Yàlla na borom Tuubaa defal dégg ak topp, ñu koy gën a bëgg faw saahir ma baatinan. Yàlla na ni gën a sopp sëñ bi, Yàlla na ni gën a yem ci moom, Yàlla na koy gën a jege, nañ koy gën a ñuuxu, Yàlla na tàbbi gi Sëñ Tuubaa. Yàlla bu nu xam kenn kenn ku muy Sëñ Tuubaa, Yàlla bu nu dégg kenn ku muy Sëñ Tuubaa, Yàlla bu nu jub ci lu Sëñ Tuubaa, lu dul Sëñ Tuubaa Yàlla na nu ump, lu dul Sëñ Tuubaa Yàlla na ngi Sëñ Tuubaa musal ci barke xasida yi. Nan noo ngi sant ñëpp ci teewlu beeg xerawlu geeg bàyyi xel geeg bëgg Sëñ Tuubaa geeg fonk geeg lépp noo ngi koy gis. Yàlla na Sëñ Tuubaa doon lépp saaxiru baatinan. Xam naa ne fi ñu toll nii moom kéemaan la. Kon Yàlla nañu Sëñ Tuubaa defal li mu bëgg ci noonu, na ko def rek ci noonu, te Yàlla bu nu ko yàq ci xasida yi.